Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi di Suñu Média. Ñuy am mbégte ak kontante di janowaat ak yéen dimanche bu jot su waxtu bi jotee fii ci seen groupe Suñu Média. Ba tax na nag actualité de la semaine, ñu fas yéene see waxtaanee ay ponk yu bëri comme ni ma ko waxee woon. Donte bëri na, wante dinañ fexe rek ba def suñu kéemtulaayu kàttan pour jox leen li nga xamante nii moom mooy information yi gën a sûr et temps réel aussi. Ndaxte nag boo joxee say kàddu ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy internautes yu lay bàyyi xel, day jar aussi nga leen di wax li nga xamante ni moo gën a yenu maanaa. Ba tax na rek dañuy daal di continuer pour jox leen li nga xamante ni moom mooy actualité de la semaine, mooy semaine bi ñu génn, li ci gën a fës rek ñi daal di ko waxtaanee, faram-fàccee ko ci groupe bi di Suñu Média. Te nag ñuy amaan mbégte ak kontante di ko defee comme niñ ko defee woon dimanche bële passé. Tey aussi nekk dimanche, ngeen di ànd ak seen xarit, seen mbokku Agibou Diongue. Dal leen a jàmm. Dañ koy daal di tàmbalee fi nga xamante ne nii moom moo di fii ci réew mi di Sénégal. Ñu gis ne ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy émigré clandestin yi dañoo commencé waat tàmbali li nga xamante ni gëjoon nañ ko gis ay at ya ngi nii gisuñ ko woon. Ba tax na nag ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy saytu wàllum gaal yooyee di jaar ci ndox mi pour dem fi nga xamante ni moom moo di fële ci Espagne, daal dinañ see jàpp lu tolloog 560 personnes ci semaine bi ñu génn pour ñi daal di dellu si fi nga xamante ni moom moo di réew mi. Ñu wéyee nii ci xibaar yi, desani fi nga xamante ni moom moo di Sénégal. Ki nga xamante ne ni moom moo di Ngone Ndour, nekk directrice SODAV, am na waxtaan bu yaatu bu mu sekk ak président de la République, monsieur Macky Sall. Ñu daal di waxtaanee ci administration wu SODAV nu muy doxee, waxtaan ay ponk yu bëri. Wante nag ci mujjeeteelu waxtaan ba, Ngone Ndour moo ngi làmbatul ki nga xamante ni moom moo di magam kii di Youssou Ndour, di ko laaj digganteem ak Youssou Ndour gisatul nu mu meloon bu njëkk ba, melatu ko. Lan moo waral loolu? Président Macky Sall daal di ko ci tegal ay ree yu neex lool. Ñi daal di desani ci xibaar yi, dañuy daal di jéggaani fi nga xamante ne nii moom moo di fële ca Sonacos. Kii di Modou Diagne Fada daal dina ne pare nañ pour génne limu xaalis bu takku pour jënd gerte yi nga xamante ni dañ ko béyee fii ci Sénégal yëpp. Opérateur bu indi gerteem fële ca Sonacos, ñoom dinañ jënd li nga xamante ne ni moom moo di gerte boobu. Kii di Modou Diagne Fada moo ko xamle. Ñi daal di dem fi nga xamante ni moom moo di Yëmbal Sud, fi nga xamante ni foofu mooy siège u PDS. Pape di Sopi, président Abdoulaye Wade nee na fi nga xamante ni moom moo di siège am bi dañ ko daal di dajji, maanaam dafa am ay samba boy yu fa daal di jaar dajji fi nga xamante ni moom moo di siège bi, jël ay carte membre yoo xamante ni ñoo ngi ko doon waaja jaay ci fan yi ñu jëm. Ñu daal di desani ci xibaar yi ba léegi rek, ñi gis ki nga xamante ne nii moom moo di Ousmane Sonko daal dina àdduwaat ay kàddoom ci li nga xamante ni moom moo xew fee ca Guinée Conakry. Nee na amul lenn lum ciy wax fu mu toll nii, ndaxte moom xamul Sénégal, xamul maanaam africain yi seen président yi nu ñuy doxalee politique bu ñuy def. Nee na moom xamu ko, ba tax na rek du ci àddu. Wante lu ko leer ba leer mooy ñi nga xamante ni dañuy topp di sàkku troisième mandat, loolu moom na leen leer ne mënul nekk fii ci Afrique. Ñi daal di desani ci Sénégal ba léegi, ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ŋànk lépp lu jëm ci wàllum sañse, ki nga xamante ni moom moo di Wally Seck, dañoo gis mu daal di génne benn style bu bees, maanaam style patte d'éléphant moo fi indi woon pain, jóge ci pain dem ci leneen. Ba tax na nag fu mu toll nii ñi gis ne dafa daal di indi beneen style bu bees. Ñi daal di jéggi dem fi nga xamante ne nii moom moo di Guinée Conakry. Guinée Conakry, ñu gis ne bakkan yu bari daal di nañ fa des ba fu mu toll nii ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa CEDEAO daal di nañ see mujjee àddu niki démb, di xamal que ne askanu Guinée li am foofu nii ñaawlu nañ ko lool ba fu ñaawlu yem. Ba tax na nag dinañ indi seen ndimbal, wante ndimbal yàlla na fay fekk borom saa su ne. Ba tax na nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy di waa Guinée, ñoom seen bopp ñoom ñoo des di rayante seen biir. Fu mu toll nii nekkatul sax ci diggante ñaari làkk yi fa nekk, wala ñett làkk, wala ñeent ba juróom, wante nag Pël ak pël ñoo nekk di fa reyante seen biir. Lu xew Guinée donc nekk na situation bu grave. Ki nga xamante ni moom moo di Barka Ba daal dina ci àddu. Ah, ñu gis ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Yérim Seck aussi def na ci li nga xamante ni moom mooy point de vue am, ndaxte nee na nag ki nga xamante ni moom mooy Cellou Dalein Diallo moom moo gagné président yi amoon Guinée Conakry. Ñi daal di wéyee ni dem fi nga xamante ni moom moo di fële ca Paris, la France. Ki nga xamante ne nii moom moo di Abdou Diouf, dañ ko invité woon foofu, nekkoon ancien président de la République. Ñu koy laaj ci wàllum système politique bu mu gis fii ci Afrique. Nee na fu mu toll nii moom xàmmeetul Afrique. Ah, kon nag ba léegi dañuy daal di desani foofee ci réew moomee de France. Ki nga xamante ni moom moo di Emmanuel Macron daal dina soppi doxalin, ndaxte nag ku demee bu demee nag bay jël li nga xamante ni moom moo di l'islam di tere yenn imam yi di jiite ci réew moomu noonu. Donc njàqare ak tiit war na juddu ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk l'islam bee foofee ca Paris. Ñu daal di ñëwaat fii ci suñu réew. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jàngu bi di suñu mbokku catholique yi daal di nañu fas yéene waxtaan ak ñi nga xamante ñoom ñoo nekk kër docteur, laaj leen mbas bi fan la toll, ba xam ndax dinañ mën nañoo tijjiwaat li nga xamante ni moom moo di seen église yi. Bu ko defee rek ñu daal di wee ni seen prière yu ñu fa doon am. Loolu nag ñoo ngi koy xaarani ci weekend bi nga xamante ni ci la ñu jëm, ba xam ndax dinañ am ndigalu waa kër docteur waaw mbaa déet. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba dimanche bi di ñëwaat ci seen beneen actualité de la semaine. Jërë ngeen jëf.